خير ضيف أتى بالبشر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ñuy wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bu ñu sante suñu borom, nuyu mbokk yi ñu fi fekk, ñu ngi leen di wax ci jërë ngeen jëf, di jégalu ci yéex a ñëw bi. Ñu àndal xam nañ ci dara, dañoo xëy rek bëgg a ñëw am gan, mu téye ñu ba waxtu ñu bëggoon a ñëw mënuñ ci egsi. Gis nga, tax naa leen baaw mi sax ñoo ànd, waaye dama mujj sax jiitu si ko léegi yàkkamti egsi, ndax bi may génn dëkk ba rek la maam oo na ma xam ne bi noppi na, ñu bëggoon ngeen fekkee ko. Waaye nii ñu ko defee lañ bëggee, ndax it mbir su ko ay nit saytoo te nekk sa nawle ci diine, nekk sa nawle ci taalibe, nekk sa nawle ci lépp lu baax loo bëgg, suñu fa wuutoo te man koo defee nu xam ne soo fa nekkoon nit doo ko mën a defee wala tabaarakallaa dool man lu ko weesu, feexal leen ñu taxawee ko, dara gënu ko. Loolu rek mooy sababu ñu ñàkk koy fekkee, waaye fekkee nañ ko, alhamdulilah. Jërë ngeen jëf. Ñu ngi nuyu suñuy mag yi ñu fi fekk, di soxna yi nga xam ne Abibu yaa ngi jël kàddu yi ñu jógee ci ñoom, jëmee ko ci ñun pour ñu jotal ko. Du yomb. Sëñ Modou Fana qualité am dañ koy jëmoo rek dund ko, waaye neexul a wax. Suñ ko bëggee wax sax du jeex, sax du xaaj sax bay jeex, waaye fekk lu ci xel daj ñu xam ko bëgg koy wax rek. Loo wax rek la ma la sëriñ ma daan wax, su may waxtaan ci Yàlla lu ne day ñëw taxaw sama kanam naan ma wax ma, wax ma, wax ma. Sëñ Modou Fana suñu bëggee wax mooy kan, kàddu guñ tëral rek ku ko gën a fasaa day feeñ suñu kanam, soo ko toppee jotaay bi dina déborder. Waaye alhamdulilah, kooku daal ñita nga ko xam ne jullit la bu baax, alhamdulilah. Kon nag ñu ngi nuyu suñuy mag yi nga xam ne dalee ko ci soxna Fana ba ci rakkam yi yëpp ñu fekk fi. Bëgg nañ trop bi leen di fekkee, fekk fi suñuy doom. Ñooñu nag dañ leen di ñaanal rek, waa cant gi mbokk yi ñu fekk ko moom, ñoom dañ leen di ñaanal te di leen encouragé. Ñu ngi ànd ak suñu doom baabu mu mag, baabu mu ndaw, ànd ak kii Abdou Diagne di maamu Njaañaan gu ndaw, ànd ak fa tabaaraka maam Demba mi di suñu mbokk, di suñu doomi baay, di suñu lépp, ñu bokk nekk daaru ak yeneen ñu fekk di suñuy mbokk. Mbokk jullit yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi ñëw ci teewaay suñu mag, suñu kilifa Cheikh Alioune Cissé. Nuyu na leen, sant na leen ci ni ngeen doxee ak suñu mag Adama, suñu Adama Cissé. Ku ko fi gisul xam ne daf fi nekkul, moom ñaar rek koy traité ci mel nii, moom ñàkk a nekk wala yaramam sedd di. Tey nag ñàkk faa nekk moo ko tere ñëw, ngeen xam loolu. Ñëw fi ñëw ñëwee seen dayo, ñëwee seen daraja, ñëwee seen kaddu, ñëwee seen ñaan jëm ci njaboot gi sëñ Modou Fana bàyyi fi tey laa wax. Ndax sëñ Modou nag, alhamdulilah, ci kanam lañu yaru, ci kanam lañ màgg, ci kanam lañ judd, kanam lañ yaru, kanam lañ màgg ba toll ni ñu toll, mosum ñu fi bàyyi. Bokk ñoon benn ëtt nekk ci, ndax ba mu ñu jógee, ba muy jóge daaru di ñëw fii, mën naa san man dama fàttaliku ma ko bu baax a baax a baax. Muy jóge daaru di ñëw, fàttaliku ma ko lool. Waaye te bi mu fi ñëwee tamit, bépp relation bu rafet bu jullit di seq ak jullitam, moromu jullitam, moromu jullitam, bu mbokk di seq ak mbokkam, seq na ko ak ñim ko war a seqal. Kon mën nañu wax ne lu bari umpul ñu. Ok, lu bari umpul ñu. Wante sëñ Modou Fana nii la mën a mel. Ah, ki ko meññ te yar ko, Cheikh Moussa mooy waajuram, Cheikh Moussa mooy sëriñam. Njàmme daaru mi ngeen dégg, moo ko jur, moo ci zaahir, moo ko jur ci baatin. Ndax Deretam moo nekkoon ci deret, mooy doon deret Sëñ Modou Fana, leeram moo doon leer ci Sëñ Modou Fana. Moo ko jur, yóbbu ko ci Yàlla, mu yegg ci Yàlla. Kii ni ñu war a wax, ni ñu mën a mel, ni ñu mën a wax ci moom ak nu mënoon a mel rek, nu ëpp noonu la war a mel sax nag. Ndax li nekkoon ci moom di ci yëngatu te ci fee feeñal, ku mu nekk ci yow te nga yëg ko, noonu ngay mel. Sëñ Modou Fana, li doon yëngu ci moom, munu koy wax, munu koy jëf. Kon fa tabaarakallaa, yëngal jëmm ji rek bañ xam ne am na lu nekk ci moom rek, mooy feeñal tuuti ci li ci moom. Waaye mboolem jëf yu rafet, dëkkin wu rafet, melo wu rafet Sëñ Modou Fana nekkoon ak nit ñi, la ci la nekkoon ci biir moo ko ëpp. Lu yëngu rek la ko yëngal, la ko ëpp doole. Sëñ Modou Fana, li doon yëngu ci moom la doon yëngal li ngeen di gis. Moo tax na nii la mënoon a mel. Li ñuy wax rek mooy ñi mu fi bàyyi tey ay doomam, damay wax ne suñuy waxtaanee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jullit yi di déborder, di yàq programme, di damm chaise yi, di fadd chaise plante yi, di dàq ndaw ñi ak jigéen ñi, du noonu. Suñu waxtaanee Yonent bi pour nga dégg Yonent bi nekk ko la. Suñu waxtaanee moo xam sax Abdou Khadre Jili la, moo xam sax Tijaan Sarif la, Xaadimu Mustafa mi, suñ koy waxtaanee taalibe yi di mbëkk, di am damm chaise yi, di fadd poto yi, nit ñi du noonu. Dégg niñ meloon, fa tabarakallah, ngeen nekk di ñooñu rek. Te amul kàddu gu ci nit di yëkkati jëmee ko ci moom te du sa xol ko ñëkk a gëm. Ndax nag sooy wax lu sa xol gëmul, xol yi mu jëmee koy njëkk ñoo koy gën a weddi. Sooy wax lu sa xol gëm, xol yi mu jëmee koy gën a nangu. Sëñ Modou Fana, kàddu gu nit yëkkati, sa xol ci la jógee, ku ñuy sosal. Loo wax ci moom ci lu baax, bàyyi nga fa lu ko raw. Li ñuy wax ci bërëbam bi, ñun keroog bi magasin bi demee di tàkk, lañ ñu woo daaru na sëñ Modou Fana de bitigam mu ngay tàkk. Ñu ne tàkk, ñu ne boobu yoruñu sax oto, ñu jël foog naa oto si Moussa Touré, def naa lañ jël keroog, su ma fàttewul. Daw ñëw fekk, bi ñëwee ñu ngi ko fekk fii ci salle bi, jaar ci moom, nuyu ko, laaj ko comme li genn góor wax léegi, mu tontu tontu bu oyof bu mel ni yëgul li xew si sa ngaari. Alhamdulilah. Te nag lam yëg nag, noonu la ab jullit war a yëg, na meloon ci lu bu situation yi gaaree. Loolu moo tax nit ki bëgg a war a jóg tem nekk jullit. Nit ki su bëgg su nekk naa jullit te attanul yenn poids yi, na seetaat boppam. Ñu ñaan ko ndigal pour yegg ci bërëb ba, mu ñu may ñu ndigal ñu yegg fa, fekk fa Allah ak ñenn ci njaboot gi. Alhamdulilah, gune yi ma gis tamit daggee ci moom, mu mel ni sëñ Modou Fana moo taxaw. Amul ci kenn koy réagir réaction bu xam ne ni dafay tekki ne kii xanaa duutul jullit, waaye xale boo ci gis rek da nga xam ne jullit ko jur. Alhamdulilah, loolu sant nañ ci suñu borom, di sant ki nga xam ne moo ko jur waa yar ko ci boobu xaal. Foog naa ne su dul ci suba sa, fan yu néew la woon di ñaanu ko Cheikh Moussa gi. Ci suba sa la de, waaw, bi mu ragal, bi mu tàkkee ci guddi gi, ci suba sa la ñaan gi. Waaw, ñun ci guddi gi lañ fi ñëw, ci suba sa la ñaan gi. Ñun bii ñëw dañ fekk magasin bi nekk dóom, loo xam ne naq naa évaluer nu mu toll ci ay millions. Waaw, dañu fekk mu nekk dóom. Waaye mu mel ni tamit ñun sax daf ñu pensé ci xaalam ba ak lu mu diis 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 rek, mën nañu maîtriser wu ba fa tabarakallah gérer mbir mi. Loolu nag moom alhamdulilah, parce que nag ay nit ñu bokk ween wu ñu nàmpee, dëgg-dëgg ñooy bokk soow mu ñuy won. Biñ suba si biñ demee ci ñaan gi, foog naa ne ñëwoon na, wala baag njabootam ñëwoon nañ, ñëw na. Keroog sama waxtaan yëpp, kuréel bu ñëw ci suma kër, li may wax ak ñoom mooy démb gis naa jullit. Wallahi loolu moo li kii wax ne Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu bi mu wàccee liggéey, ne leen Sidna Ali benn kàddu bu la ko seede, ñu denc ko, mooy sëriñ bi de jullit xaqan la. Yàlla xam na nag keroog moom laa yëndoo di waxtaane ba ku ñëw ci sama kër balaa nga fay jógee dinaa la indil, dinaa la jox boobu la. Ma wax leen ni mu demee, na leen démb jullit xaqan laa gis. Alhamdulilah. Pour nag ñu ne nag Yonent bi la ñuy roy, moom lañ bëgg, moom lañ gëm, Yàlla la ñu ragal, faw nag ñu am boobu la qualité. Jullit du quantité bu bari, du wax ci bari, Du mbooloo mu bari, du riir mu bari, du wax ju bari. Benn qualité la boo xam ne nit ki su ko nekkee, su ko melee, alhamdulilah, nekk na jullit. Su ko raflee, amatul benn cër ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag sëñ Modou Fana, damay wax ne nii la mën a mel. Ku mu jur sax nii nga mën a mel. Munoo ñëw ba doo toog ci fauteuil. Te ñun xam nga jotaay mu baaxul, waaye munoo fexe ba doo toog ci fauteuil. Ñuy bañ ba tëdd ci suuf, mu lay utal loo lekk, mu lay utal loo naan. Soo bëggee jàpp sax mu lay nii mën na la tawloo te tawaar ba am ci sama moo la ko ëppale. Lii mooy jullit. Ki ñuy waxtaanee ñu jëm nekk di moom, mel ne ni neex Yàlla, alhamdulilah. Loolu moom gëm nañ ne mel ne ni neex Yàlla, parce que nag nit ñi ñu baree baree bari am na ñu jub, am na ñu baax. Am nañu fi wax ñu xam ne ni qualité Sëñ Modou Fana war nga ci gëmee ne Sëñ Modou Fana mel na ni Yàlla. Kon nag jotaay na bàyyi wax ne soo fekkee jotaay mu lalu ci waxtu woo fekkeewul, wax dëgg Yàlla nag mujj a ñëw, bul xabaabal, ndax ni ko sëñ bi waxee, ñu bari itti yi bari nañu, yaram yi sedd nañ, mag tamit bu sedd mag bu ko dara jotut magam ak magam rek fekk ko mu toog. Kon gannaaw bu ñu ndokkalee ñooñu di suñuy soxna, di yaay suñuy doom, njëkkoon na ndokkeel suñuy mag yi ñu fekk, soxna Fana, soxna Aïssatou Cissé, soxna Maam Khourédia Cissé, soxna Awa, ñu ngi leen di wax jërë ngeen jëf. Bi ñëwee wallaay ba gis leen dañoo bëgg. Ko defee gannaaw loolu ñu ngi dénk suñuy doom ngeen góorgóorlu. Li ko talee ci Sëriñ Bassirou mii seen mag ci góor ba ci caat mi, di góor la wala jigéen la, ci góor ak jigéen, ñu leen di wax ngeen góorgóorlu. Seen papa bàyyi na leen sas boo xam ne aw sas wi de amul ñax, sas wi amul lenn loo xam ne dafay métti ci ngeen jëfee, ngeen liggéey ko. Li des sas yi mooy saytoo ko itte, fexe bu dara, bu dara, bu dara, bu dara, bu dara yàqu ci seen loxo te gëmuñu ko. Ndax depuis sëñ Modou Fana ñu nopp koo gis ak bët ba tey, jaar ak egg guñ fu ñu neexul, jaar guñ fu ñu neexul ba fi ñuy egg nii tey. Kon suñu xel dal na, suñu xol sedd na ci, waaye doom lañ te xale lañu. Xale dafa sensible, li ko soxla dafa bari, te mu lenn la bëgg mooy am rek. Te li ko soxla dafa bari, lii da koy jëriñ, lii da koy jëriñoo, lii da koy tardeel, fa tabaarakallah ak waaye ndokk bi nga xamee ne ki leen fi bàyyi war a nekk seen royuwaay. Nit du teg tànkam ci tànkam lu dul soo yeggee sa xol dina sedd. Nit ku xam ne nit ku teel a bëgg lu baax. Man damay wax ni Cheikh Moussa meloon, nga xam ne doon wax ne moom Cheikh Moussa mii waajuram di sëriñam, suñu daan def sëriñ, sëriñ lantu, man la ñuy def sëriñ bi ci jamono. Xam ne ay tout tànk, ay 4 ans, 5 ans yooyu, xale yi def sëriñ, sëriñ lantu, mu ne man la ñuy def sëriñ bi. Mun na lu bari si jamono nag, lu bari si jamono. Kaala benn waare ne mooy sëriñ bi. Sëriñ dara la, du deret, leer la, xam-xam la, waaye jikko la. Sëriñ du deret. Bu doon loolu, duñ gis suñu demee ci Xaadimu Rasuul, benn wéykatam dafa wax ne, te Sëriñ Tuubaa lañ xamoon sëriñ gi, waaye moom benn wéykatam dafa wax ne luy nit ku ñuul ak nit ku weex, diggante askan wudul jeex, fu ne daam def na fab seex bu mën a yor waa xarnu bi. Diggante askan wudul jeex la wax de, nit ku ñuul ak nit ku weex nag la wax. Diggante askan wudul jeex, fu ne daam def na fab seex te mooy Xaadimu Rasuul bu mën a yor waa xarnu bi. Kon dëgg-dëgg sëriñ du deret, waaye xam-xam la, waaye leer la bu nit nekk ci nit ki, Waaye jikko la bu xam ne ni fa tabaarakallaa danga koy rawee tuuti ci ñi la topp boo xanaa. Kon alhamdulilah. Doom yi ñu ngi leen di jërë wax, jërë ngeen jëf, leen di jërë ngeen jëf, leen di jërë ngeen jëf, leen bàyyi loo xel fa tabaarakallaa. Ñaanal ngeen seen waajur, loo xam ne bokk na ci li ñu wax ne ku dee bàyyi ko fi am nga sens. Loolu sëñ Modou Fana déjà am na ci benn boo xam ne nit ñi teg nañ ci seen bët, mooy bàyyi fi doom yoo xam ne tey àllarba la sax di mars, bis bu xam ne utuwaay xaalis la, utuwaay xaalis la, waaye seen bàyyi ëpp lu ngeen mën a am. Maa leen wax lii dès le début ba mu wàcc liggéey, amagul sax 15 jours ma wala une semaine lay waxtaan ak ñoom, maa leen góorgóorlu leen bu baax a baax a baax. Seen waajur li ngeen gis nii doon ko ci Cheikh Moussa, ñaar la doon ci Cheikh Moussa, mooy xam-xam ak ngor, mooy ngor ak barke. Dem na exploité ko ba am ci lii tey àdduna teg ci bët. Bu leen yaakaar lenn doon ci benn doon ci seen baay lu may jikkoom yu rafet. Wax dëgg Yàlla, loolu lan tax mënoon na nekk àllarba, ngeen def ay pexe, def ay pexe, def ay pexe, def ay pexe ba yóbbu ko démb wala suba. Nga xam ne foog ngeen foog ne sax nit ñi duñ xam yooyu pexe, fekk nag nit ñee leen mag jur leen, nit ñee leen jur mag leen, xam li ngeen def xam nañu ko. Te waaye mënoon nga def ay pexe rek gëmmu seen bët, def ay pexe ba jël ko def ko ñàkk ko def tey. Mais loolu yëpp fekkul leen ci, loolu sens la bu leen Yàlla defal. Loolu yëpp wax dëgg Yàlla, kon bépp qualité bu ñuy wax ci seen papa, ñu ngi dëgg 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 daal ñu ngi koy gis ci yéen. Loolu Yàlla na sax, Yàlla na sax ci yéen, Yàlla na sax ci yéen. Ni àdduna muuroo seen waajur, diine gërëm sa sëñ Modou, dëgg-dëgg ak mbokk gërëm sëñ Modou. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na leen ko àdduna, diine, barke, mbokk gërëmee. Sëñ Modou moom yii gërëm nañu moom, diine gërëm na ko, àdduna gërëm na ko. Kon jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di waxaat ne jërë ngeen jëf ci raay bi su ni ma ko waxee, suñ ko toppee lor nit ñi. Te nag wax dëgg Yàlla, bëgg a defar, bëgg a rafetal, ba far ñaawal, ba far yàq tamit, du yëfi jullit, du yëfi ngor, du yëfi nit. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا